Bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Lii ak lii yow yaa ko def. Dama bëgg nag mu leer, dama bëgg mu leer. Man sama combat mooy feebaru sida bi nga xamante ne ñu ngi koy wàllante muy dem. Man bëgg naa Pape Cheikh trop, mais nag bu dee Pape Cheikh lii ñuy wax ci moom dëgg la, dafa am feebar bi di ko trans ñeneen ak ñeneen, man loolu je ne suis pas d'accord, parce que loolu égoïste la ak bon ba pare crime la. Loolu d'accorduma ci. Mais nag dafa amaat beneen front boo xam ne dafa ubbi, muy Cheikh Diop mii nii ñi nga xam ne dañ ne woon dee na. Cheikh Diop mii dañ ne woon dee na. Li ma wax dafa leer, bu kenn dëpp samay wax. Maa gën a weex dunk nag ci TikTok bi. Des fois da ngay gis ñu may bëgg a dóor ci kaw sénégalais yi naan waaw lii ak lii ak lii. Li ma wax nii, jël leen ko nga xamante ne te ngeen comprendre ko te ngeen xam Rox fan lay waxee. Parce que man tey jii bu fekkoon dama cee d'accord wala dara, kon duma dem du loqati ji Cheikh Diop. Kon mën naa xam Cheikh Diop dëgg ci sama tànk noppi. Mais damaa bëgg a gën a yombalal police liggéeyam pour ñu xëcc Cheikh Diop mi nga xam ne moom mooy cerveau bi, li am lépp moom moo ko tëgg. Moo tax ma ñëw taal sama live ne leen nañ dem woowi Cheikh Diop, parce que yëf yi fi mu toll, affaire bi heure boo xëyee da ngay dégg, heure boo xëyee da nga ciy dégg loo xam ne kenn du xam lan moo ciy dëgg ak lan moo ci du dëgg. Dañoo dem ba benn instant suñu nopp yi dafa fees, suñu bët yi dafa fees, comprendre tuñu dara. Ku xëy di taltali ne nii nit ñi dañuy wax li nga jàpp la, ñu wiññeeku waat waxaat la le. Dañuy wax lii nga jàpp lale, ñu wiññeeku waat wax le. Des fois ñu wax information yoo xam ne danga naan ñii fan la ñuy jëlee seen information. Des fois ñu wax information yoo xam ne c'est privé, yow doo comprendre, mais danga naan lii fan lay kii, te ñoom teguñu benn kayit ci table ji. Kon nag leeralal leen ñu leer, parce que ñun dañoo sonn ci heure bu ñu xëyee ne diw jàpp nañ ko, diw daa def test, diw def na lii, diw def na laa, dégg naa dégg naa bi dañ cee sonn. Teg leen dara suñu loxo, génne leen preuve à l'appui. Ñun bu ngeen ñu tegalee dara, ñun dañuy continuer combat bi. Bu ko defee dinañ xam fan la ñuy taxaw, mais doo xam sax kan ak kan ak kan ak kan ngay gëm. Coow li ku xëy. Kii nee na police moo jox PV yi. Non, non, xalaatuma loolu. Xalaatuma ne police dina joxe ay PV, parce que police métier la boo xamante ne balaa nga cee dugg da ngay waat. Te xanaa nag police nationale waya deewuñu noonu bay jël ay PV naan ñu ngi koy jox ay journaliste. Si si. Ah, en tout cas daal loo xamante ne day yàq réew mi, loo xam ne day indi ay jàngoro, nit ñi di ci feebar di dee, lépp lu ci yoon santaane nañ ko def. Ñun ñu ngi ci seen ginnaaw. Man ku ma xam xam na ne man du ma sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Mais Cheikh Diop mii nañ ko dem jëli. Lii laa am, lii laa am ci lu ma doon wax. Léegi nag képp koo xamante ne ubbi naa panel bi, képp koo xamante ne xam nga ci Cheikh Diop dara, wala lii ma lay wala lii may wax nga am dara loo xamante ne xam nga ko ci, wala lii may wax xaw ma nag, képp nag koo xam ne da nga fiy yéeg naan ah Yàlla ni li may kaa nii du kaawu xon-xon, kaawu haa haa la. Dama bëgg lu tàng jër. Woo naa caga ji, woo lele janju ji, woo ubbi gi, woo ñëpp ku ñëw defal sa demande. Lii may wax nii bu fekkee da ngeen cee xam dara, ku ci xam dara nag laa bëgg nga yéeg nga expliquer loo xamante ne dañuy mën. Mais bëgguma fi ku fi nekk naan waaye Yàlla na Yàlla leeral. Fii amatuñu dara loo xam ne ay ñaan Yàlla à chaud laa bëgg, koo xam ne damay tegal lu wow koŋ ci table ji, loo xam ne kenn du ko dindi. Lii laa soxla. Ku ko ñemee nag mën nga def sa demande yéeg. Ku fi yéeg di commencer naan ay yàllaak na lii teggi na toog ci suuf nga jëm. Waaw, lii laa wax. Dama ne la lele gi ak du ubbi gi nii, lele gi xamante ne ñoo ubbi gi, ubbi gi xamante ne ñoo lele gi. Kii nii naan Rox jël ma, Champion d'Afrique, ma jël la, da ngay def sa demande. Kii lu mu wax? Il faut appeler. Kan laay woo? Pendo gise man. Yow xanaa gisoo fi mu toll nii ñëpp a daw. Pendo man Pendo gëj naa koo gis sax de. Kii kan la? Kii neen ma jël ma. Xaw ma compte boobu. Ma jël la, da nga am loo bëgg a leeral waa.
Salaamaaleykum, ziar naa leen.
Maaleykum salaam. Delloo siyaar.
Waaw Rox, dama la bëgg wax yow ba léegi kenn weddiwul li nga wax. Li nga wax lépp yow dëgg la, dañ ñoo confirmer sax faf ñun lañ doon laam-laamee. À part daw bi nag moom, daw bi moom te yaakaar naa ñoom ñëpp ku ci yëgoon gaa yaa ngi ñëw sa kaw di nga daw moom, loolu moom wër na moom. Peut-être que xëy na dafa rëcc mu daw, mais même Pape Cheikh bi yëgoon ne gaa yaa ngi ñëw ci kawam dina daw. Te yow li nga ñu jox nii sax ñun amuñu ko woon, kenn amu ko, yaa ñu ko jox. Kon yow da nga ñëw confirmer sax faf ñun liñ doon laam-laamee faf. Waaw, loolu laa amoon bu may wax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Allo.
Allo, waaw.
Waa Rox, noo def?
Maa ngi fii chérie.
Ça va bien?
Waaw, ça va bien.
Man de démb ba tey maa ngi lay suivre te maa ngi lay déglu bu baax. Te dafa mel ni li ngay wax tamit nit ñi dañ ko mel, dafa mel ni dañ ko nanguwul dégg. Te yow da nga ñëw pour leeral, te yow lii nga fi teg nii ku sukkandiku ci say wax mbir mi dina leer léegi léegi léegi, parce que lii tamit man ni nga ko waxee nii noonu laa ko xalaatee woon te bari naa ci tamit ay moroom. Lii loxoo ngi ci te li nga wax nii dëgg gu wér péng la. Ku deful doo daw.
Déedéet.
Ku deful doo daw. Lu leer naññ rek nga fi wax, nit ñi dafa mel ni nangu ñoo dégg li ngay wax, waaye yow moom li nga wax man ànd naa ceeg yow te li nga wax dëgg gu wér péng la. Dëgg gu wér péng nga, li nga wax lu am la. Moom mii daw ku ko jàpp affaire yi dina leer léegi léegi.
Merci. Billaay.
Léegi ku ko jàpp rek affaire yi dina leer. Parce que lii ku ko xool xam ne lii loxo mu ngi ci, loxo jugu ci. Loxo jugu ci.
Lépp nag moom la.
Lépp moom la.
Moom mii la.
Ku déglu ni nga waxee rek dina xam ne moom mii lépp moom la, loxo jugu ci te il faut que ñu jàpp ko. Parce que lii mu def nii danger la.
Moom la de, lépp Moom moo ko lépp, moom moo ko orchestré.
Lépp moom la. Lépp moo ko tëgg.
Moo ko tëgg de.
Lépp moo ko tëgg ba pare bëgg a daw, tëj doomu jaambur bëgg a daw, même bu dee kiñ tëj dafa def sax moom tamit dafa war a ñëw.
Dëgg la de.
Mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Mënoo tëj doomu jaambur bëgg a dem toog nekk ci jàmm. Non non non, loolu mënul nekk.
Billaay.
Mënul nekk. Man moom li nga wax moom billaahi wallaahi d'accord naa ci ak yow, te ku la déglu bàyyi la xel li nga wax nii buñ ko toppee léegi affaire yi leer. Loolu laa amoon ci lu may wax, kontaan naa ci yow.
Kii nee na ni merci beaucoup. Kii nee na ni situation am na fu muy toll dañuy divulguer les man kay wàllu santé bi kay moo tax ma ne leen kay man kay Cheikh Diop fi mu toll nii man damay jàppale kay ñi nga xamante ne dañuy def wàllu santé kay ak docteur, parce que tey def wàllu santé tey sénégalais yi ba tey peut-être ñu bëri xamuñu ne woon ne Cheikh Diop mi ñëwoon ne 2019 ne dafa am feebaru 4 lettres bi takk na fi jabar ba am fi doom. Man kay tubaarikàlla boo bëggee dégg dëgg kay man maa ngi dimbali tu na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yor nag wàllu santé bi, maa ngi dimbali waa santé de, parce que wàllu santé bi comme moo ko waxoon 2019 ne da koo am, takk na fi jabar nag ba am fi doom. Dama bëgg ñi yor wàllu santé topp ko xool ndax mu ngi jël ay médicaments am, ndax mu ngi koy teg ci yoon, ndax jël na médicament yoo xamante ne munu koo wàllu jabaram, est-ce que doom ji am na ko wala loolu. Man kay instant bi kay maa ngi leen yombal seen liggéeyal. King, nuyu naa la.
Rox, maa lay ziar di nuyu mbokk yi ci live yëpp.
Waaw.
Am na solo vraiment, yaa ngi def liggéey bu am solo. Te lii aussi da nga koy def pour sensibiliser nit ñi quoi, te loolu c'est important. Waaw, comme li ñu wax, man Cheikh, dama gis photom parce que comme li may wax, mën naa ne ñoo bokk koñ. Mën naa ne ñu bokk koñ parce que gëj naa ko gis, ça fait presque mën naa ne ay 2008 yooyu, côté yooyu quoi. Mais ci sunu magu koñ yi la bokk, maanaam man at ay rakam ñoo fowandoo, ñoo doon footballandoo.
Dëkkul woon usine benn tali xaw ma.
Usine Bentali, exactement.
Aha, kon yaa ngi ñëw.
Usine Bentali la dëkk. Te bi ma gisee démb nga taf ko nii photo bi, dama ko capturer, am sama benn xarit boo xamante ne ñoo fowandoo. Moom it nekku fi, moom laa ko njëkk a yónnee, laaj ko ne ko kii du Cheikh Diop moom, mu ne ma moom la kay. Man affaire bi daf ma choqué parce que xaaruma woon genre nit bi mu maanaam mu dugg ci yu mel nii quoi, franchement. Te
Jamono ji may wax ak yow, jëndal na yaayam kër Lac Rose ba dugal ko ca, te terrain Lac Rose ba sax buñ ko Cheikh de fi mu toll.
Waaw, moo tax xam nga rek, moo tax man li may wax mooy gars yi ñii ñëpp leen dugal ci mbir yi mooy alalu àdduna, alalu àdduna kese la. Te man dama gisul lu fi war a jar doomu aadama. Lan moo fi war a jar doomu aadama ngay jël sa àdduna di ko sacrifier ci loo xamante ni du maanaam du wëy? Parce que moom ba ci li mu nekk am na ñu ci nekkoon ak moom ñoo xamante ni tey nekkatuñ fi. Tôt ou tard dañu mujjee dee. Loo fi mënti am da ngay dee wàccu ko fi. Donc pour man amul benn sens ngeen di sacrifier seen vie ndax alal. Nit yu siiw yi ngeen di gis ci àdduna bi, pour nit ñi xam leen lenn, nit yu siiw yi ngeen di gis ci réseau yi, la plupart 80% yi ñëpp a feebar. 80% yi dañu feebar. Maanaam su ma nee nit ñi siiw mooy nit yi ngeen di gis ci écran yi ñuy wax, ngeen foog ne ay voilà ay exemple lañu, fekk na ay nit yoo xamante ni li ñuy def ci suuf maare day taal yi, maanaam ay affaire yu doy waar la ñuy def, ci ay lobby la ñuy bokk di def affaire yoo xamante ni nit xelam sax mënu koo xalaat. Te ñii ñoo feeñ, am na yeneen lobby at ay secte yu leen gën a doy waar nekk ci réew mi, ay nit yu ngeen dul foogee ñoo ci bokk, ñoo ci nekk di def ay sacrifice, di rey ay xale, di def lu nekk, di sàkku ay xale yu am 5 ans wala lu ko gën a yées. Te ñu ngi fii ngeen di gis ñuy wax, doo mës a foog ne ñoom ci mbir yooyu lañ bokk. Bu leen kenn nax, bu nit rafet wala mu siiw ba ngeen foog ni séq ak moom mooy tax nga siiw wala ànd ak moom mooy tax ñëpp xam la. Déedéet, amul benn sens. Da ngeen ni sacrifier seen àdduna ci lu amul benn solo. Voilà, en tout cas loolu laa amoon lu may wax. Roxu di nga wax li nga wax fii yëpp ci Cheikh dëgg la, parce que usine Bentel la dëkk. Te xam naa ko moom, bu su ma gisoon xam na ma, parce que bi may nekk xale. Voilà.
Maroc la nekkoon de, Maroc la nekkoon avant muy de dem nii, Maroc la nekkoon. Cheikh Banne nag la nit ñi xam, parce que yaa ji Banne la tudd, ñu koy dàqantalee Cheikh Banne Diop. Banne moom lañ koy woowee, moo daan jaay plaqué yi ci sinap bi. Man li may wax nii, Maroc la nekkoon. Après benn instant dafa jóge Maroc ñëw Sénégal. Avant muy kii, Maroc la nekkoon, ñu ngi koy woowee Cheikh Banne, waaw. Merci.
Doy na waar, doy na waar. En tout cas moytu rek, moytu rek. Gars yi, nekk leen ay góor. Nekk leen ay góor. Góor waru séq góor, loolu du yëfu nit, yëfu xaj la, yëfu chien la. En tout cas yal nañu Yàlla musal ci yooyu.
Amiin.
Jaajëf Rox.
Amiin, jërëjëf King, merci beaucoup. Yow Maria, man maa ngi lay jël rek muy tourner, yow yaa ne ma jël la. Waa chérie, nuyu naa la, princesse.
Yaa ngi ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien, maa ngi ci jàmm.
Ça va, je vais bien, alhamdulilah. Donc affaire Cheikh Diop bi, man duma la contredire, peut-être que yaa ma si gën a am information et tout. Donc li nga wax si moom, je vais pas nekk fii naan la du dëgg lii, man sax xaw ma si dara. Mais juste que concernant problème bi fu mu jóge, je crois pas que Cheikh Diop moo tax, parce que problème bi si iPhone 11 la jóge, moo tax ñu traqué leen ñoom ñëpp. Donc Pape Cheikh, je crois pas que dañ koo teg dil. Dëgg fa Yàlla, ñoom ñëpp police mu ngi seen kaw, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Donc kenn tegu ko dil. Lu ñu gis ci iPhone 11 ba, kooku moo andi Jibi Dramé, Jibi Dramé moo andi Doudou Lamine Dieng, Doudou Lamine Dieng moo andi ji Pape Cheikh.
Non, yow ci li nga foog, kaay ma expliquer la. Da déggoo ma de, déggoo ma de. Dama ne la buñ la bëggee jaay lii dafa nekk foo xam ne boo leen ba boo fréquenté wul doo xam. Man su ma la waxee rek, bul foog ne affaire yi noonu la demee. Déedéet.
Bul affaire yi noonu la demee. Gis nga daaneel, buñ la bëggee daaneel dañ lay kàmbal. Buñ la bëggee daaneel dañ lay kàmbal. te lii comploté Dama ne la lii comploté am na ci, teg dil am na ci.
D'accord, mais même bu ko kàmbalee tamit.
Déggoo li ma dama ne la lii lu ñu orchestré la.
Mais tuuma luñ ko lu mu deful tamit.
Kenn waxuma ne dañ koo tuumal de. Kenn waxuma ne dama ne la dañ koo tuumal. New ma ne dañ koo tuumaal de. Dama ne même bu fekkoon lu mu doon làqu doon def la, dama ne la dañ koo teg pour daaneel ko
Mais police moo wax suñu roog suuf, loolu nga war a xam tey.
Dossier bi lépp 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 lépp, peut-être tey Sénégal tey kenn du nelaw, mais police da leen di cofal tuuti rek li nga xamante ne bu ko waxee peut-être mën na bañ a yëngal réew mi. Mais tey bul xam police yi ci lan lañ toog, bul xam police yi ci lan lañ gis, parce que enquête Sénégal chaque jour noonu lay demee. Enquête kenn du ko di wax lépp, tuuti la ñuy wax li nga xamante ne ñun dinañ ko comprendre, ñun moom lañ ñuy wax. Waaw, li nga wax nag nangul naa la ko, mais dama ne la lii comploté am na ci, lu ñu togg ba mu ñor la, lu ñu teg la, tegal ko ndigg sërëxal mu ñëw mu daanu ci suuf. Mais new ma ne nag lii dañ koo tuumaal, waxuma ne dañ koo tuumaal, waaye xam naa ne dañ koo jaay. Waa kay, Mimi ñëwal.
Salaamaaleykum Rox, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci chéri, nuyu naa la, Mimi bu Maam Ndiaye Savon.
Waaw, man la de, maa ngi lay ziar bu baax et je te fais un gros bisou. Yaa ngi def liggéey bu nice. Man xam nga la moo ma jaaxal en fait.
Waaw.
Nit yi ñii dañuy dof dof lu wala ñoom ñoo bëggul comprendre yow li ngay wax. Yow yaa ngi dénoncé am benn góor boo xamante ne dafa ne dafa am ñett feebaru ñetti lettres yi. Au lieu ñoom ñu xalaat ni que waa ji nii ñaata partenaire la am ba malade bi mu koy andi fépp. Ñuy concentré wu yow du dafa mu ñuy concentré wu yow ci waaw da ngay faral Pape Cheikh. Est-ce que yéen, ça va chez toi? Yéen wér ngeen? Yéen ñuy wax affaire ñu santé publique, benn góor boo xamante ne ni que dañ ko porté woon plainte, mu ne ni que après léegi mu moom mu porté plainte ne diw moo ko wàllu feebar, mu takk fi jabar, am fi doom. Ñaata at moo depuis 2019 ak 2026, ñaata at moo nekk ci diggante bi? Au lieu que ngeen di xalaat loolu noonu, kan la, ban jigéen la war a sekkal, ban góor la war a sekkal, ñaata partenaire la am, ngeen di nekk fii di lijjanti loo xamante ne ni que yéen tiitu leen. En fait dafa mel ni yéen seen àdduna da ngeen di koy jàbb, da ngeen di koy diaboliser en fait.
Dëgg la, te ba pare Ba pare yéen a ngi jaxase. Kenn waxul leen ne leen piège la.
Waaw.
Mais def leen naan dama leen a bëgg a xaw a xamal ne leen Cheikh Diop mii, waxuma ne leen piège la de, parce que fii piège amu fi. Déglu leen ma bu baax te ngeen ubbi seen nopp yi. Wax neex na mais dégg-dégg la laaj, dee leen déglu bu baax. New ma ne la lii piège la, dama ne la Cheikh Diop mii, Cheikh Bane Diop mii yàgg naa chantage Pape Cheikh, di jël ay yëfam, yaa ngi dégg, di ko yónnee ay nit pour bëgg a am xaalis ci moom. Yàgg na koo chantage. Kon nag ki nga xamante ne day def ay affaire pour dunde chantage, kooku tout est possible. Man foofu laay waxee, ma ni kii kon est-ce que chantage yooyu, est-ce que jëlaatul beneen maanaam stratégie? Parce que ki la yàgg chantage, kooku capable na la def leneen. Waxuma ne piège la, fii piège amu fi. Kooku capable na pour def leneen ak leneen, parce que ki yor say ayib di la chantage, boo takkee jabar peut-être mu daa di def faux compte yónnee ko say jabar. Boo toogee di sëy, bu sa sëy neexee mu yónnee loo xamante ne mën naa yëngal sëy bi. Kon kii capable na pour def le tout. Weddee lu ma nag tuuma kii que ce soit, waaye ma ni mën naa am li mu yor daa teg jeexal, dane li ma yor dama koy katt ndayam si table bi, kii daanu daanu, ñëpp sërëxal ndayu ñëpp daanu ci suuf, carte gi jeex benn yoon mu leer. Foofu laay waxe, mais newu ma ne piège la. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax a baax a baax, parce que ki jóg yor say yëf di la chantage, kooku peut-être yor na leneen ak leneen ak leneen ak leneen loo xamante ne tey bu ko tegee tey ci table ji, mooy lii nii xew nii tey, lii nii ngeen gis nii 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 nii, lii la tey. Peut-être bëgg na sénégalais yi xam kii ban genre la. Peut-être vie wu xale bu góor bi ça dose bien émission mu ngi ci kii, parce que nag wax dëgg Yàlla ñun xamaluñ ko woon dara. Liñ ko doon gis ak profil bi mu ñu wanoon, ñun moom lañ jàppoon. Te sénégalais yi bëgg nañ ko bëgg goo xam ne ba fii may wax ak yow am na sénégalais yoo xam ne tey nanguwuñu ko, te man mii ci laa bokk.
Sénégalais yi dañoo bëgg Pape Cheikh Diallo. Tey am na sénégalais yoo xam ne même buñ leen koy wax, même bu leen leeree naññ, ñoom à conscience tranquille, ñoom duñu bëgg a gëm lii. Maanaam duñ ko bëgg a gëm, duñ ko bëgg a dégg, parce que image bi mu ñu wan la, li nga xam ne moom la ñu wan ba ñu bëgg ko. Xaw ma nag ndax dégg ngeen ma, dama bëgg ngeen dégg ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag moom mi ko fréquenté biiram, ñun fréquenté wuñu Pape Cheikh ci biiram, xamuñu vie privée Pape Cheikh, mais dafa am benn image boo xam ne dañu koo wan, nit ku baax, nit ku souriante, nit kuy créer, nit koo xam ne day wàcce sa stress, comme genre truc boobu. Ba pare sénégalais yi bëgg nañ Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo au moins même bu fekkoon da doon def loolu au kon mu ngi doon suturaal boppam. Mais doomi xaraam ji, exemple laa la bëgg a wax ne la tey sutura boobu moom la uññi, mooy lii mu tëgg nii, te lii loxoom jógu ci. Ki capable chantage la am ci yow tuuti, kooku bu amee loo xam ne tey da koy teg, da lay teg. Tey laa wax ci mbooloo mi, xam ngeen ne Pape Cheikh Diallo mii néew buy dox la. Pape Cheikh Diallo bu génnee fan lay génn am ani animé ban télé lay toog, kan moo koy jege? Feebaru 4 lettres bi, est-ce que di nga ko am naan nit ñi naan ñoo ngi toogandoog yow? Est-ce que tey jii tuuma yii nii Pape Cheikh Diallo, est-ce que dina taala ci caméra di jàkkaarloog nit ñi? Kon moom li mu bëggoon am na ko. Dama ko doon kii détruire naa ko, dama ko détruire. Waa léegi yow, on a compris, yéen a xam nag la ngeen sekkoon, yéen a xam yéen ñaar lien ba ngeen amoon. Mais nag boo koy détruire yow tam da ngay ñëwaale, parce que ñun tamit dañ laa soxla, parce que lii am am na ba pare, ñun ñëpp gis nañ ko. Dañuy bàyyi police dem liggéeyam, waaye yow tamit doo rëcc, doo rëcc, parce que bu ma nee leen ne moom dafa nekk ci ginnaaw. Léegi yow doo ànd ak nit ngeen sàcc, exemple, nga bàyyi ko moom mu surux dem kaso, yow nga bëgg a toog ngay galayaabe. Man sama combat lii la, parce que doo ànd ak nit yéen ñaar ngeen di sàcc, exemple rek, mu sàcc nga sàcc, yow nga yoole ko moom ñu jàpp ko, yow ñu bàyyi la ngay traîner. Moo tax ma ne la Cheikh Banna Diop, yow waroo traîner. Li ma lay wax xam naa ko bu baax a baax a baax. Li am yëpp loxo ma ngi ci, pièce par pièce la. Même su ko doon def ak bu ko nekkoon, ñun nëbboon nañu ko, mais kii tey moo jël lépp teg ko nii, te moom mii tam munu cee mucc. Lii la Mimi ñëwal, lii laa bëgg ngeen kii ko, ngeen may topp naan ma du piège, du piège. Man waxuma ay waxu piège, waaw.
En tout cas daal, li ma bëgg a wax mooy ni que ni kii ñu am nopp yi baax yi, man comprendre naa bu baax a baax ak fi ngay waxee. J'ai bien compris ton raisonnement. Gambien yi, Cheikh mi ngi nii, dafa nee na dafa feebar te mi ngi dëkk seen dëkk, danger public la. Anyway, foo leen ko gis na ngeen ko signaler parce qu'il est dangereux. Loolu may wax bi. Ok, bàyyi leen seen nëkk sa lii ba rox. Lu mu wax dafa leer naññ ni midi. Soo leen bëggee dégg dégg, soo leen bëggee dégg, soo leen bëggulee dégg dëgg. Yenn saa yi da ngeen di def la sourde oreille, mel ni ku comprendre lu ñuy wax, te fekk ni yéen comprendre ngeen bu baax a baax rox lu mu wax. Comme par exemple kii nii dafa nekkaloon ak Pape Cheikh, ah mu yàq ah muy man en fait man dinaa nekk di sëy nga may chantage. Est-ce que xam ngeen lan mooy chantage? Yor samay affaire di ko nëbb, saa yoo nekk ci jàmm ma lay chantage pour nga bàyyi. Kon ça veut dire que kii nii sama wujju la. Ça veut dire que kii nii sama wujj la. En fait moom dafa bëgg a nekk ci jàmmam, mais Pape Cheikh warul nekk ci jàmm. Man faraluma Pape Cheikh, ah sama yoon newu si, faraluma maam, mais loolu la def. Te bu fekkee ni que dafa yor jàngoro def, yéen ñi ko seqaloon yéen ñëpp, dem leen ngeen dépisté wu, dem leen ngeen dépisté wu. Jabaram dafa war a dépisté wu, ak képp koo xamante ne ni que seqaloon na ak foo nag ay yu kenn xamul, lépp luy joxe ñetti quatre lettres yi, dem leen ngeen dépisté wu. Loolu ngeen di gën a worry about, ngeen naan ay rox lu mu wax li d'accord ma wax na. Jëf leen ni que kii nii jëfkat la te moom la. Jeex na, simple comme bonjour. Merci Rox.
Merci beaucoup Mimi, kontaan naa. Mu ngi noonu, mu ngi noonu, kontaan naa. Wax neex na mais dégg-dégg la laaj. Des fois gis nga lii kii nee na jël ma, yow moom naan ma jël na, jël naa la, mais moo ngi tourné parce que kii rancune bi mu am, peut-être bu ko police woowee dina ko laaj lan moo tax mu def lii. Li tax ma affiché nii Cheikh Diop, bis bu ko police nee taral dina ko laaj lii, te moom dina leen wax lii maa ko defee nii ak nii ak nii ak nii. Xaw ma tey lay doon, xaw ma suba lay doon, xaw ma ginnaaw suba. Waaw, te moom dina ñëw wax Lan moo tax bu boobaa nag la doom nag di neex ndeyam? Parce que kii moom mooy cerveau bi, lépp moom la, lépp moom la, moom la de, lépp moom la. Moo xam li xew, moo xam waa ji 2017 ba tey mu nekk ak moom. Kon lii tey bu ñëwee, kon kenn du ko ci épargne. Waa man photo ba may wër sax, man dama koo gisul. Photo baay dagg nii, sonn man. Rox dooma jël. Waaw, man kay jël naa la, mais ñëwul. Maa ngi jël de, mais ku ma jël day wëndeelu ba mu yàgg mu dem.
Waaw Rox, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ça va bien.
Maa ci jàmm bu baax.
Bien.
Sénégal yi, xam nga dañ xam li ngay wax, xam nañ ko bu baax. Te en plus li ma gën a reetaanloo bi nga génnee démb, xam nga bërki dem nga génn wax kii mooy Cheikh, xam nga démb, xam nga bërki démb.
Démb.
Quand t'es sorti, dañoo génnaat indiwaat beneen version encore. Ñun nee nañ encore dafa am deux, ñaari Cheikh Diop la, mais beneen Cheikh Diop bi université la nekkoon, après dafa dëkkoon Ndar, dem na Ndar, gaañu na, tantam mooy ci live ni voilà, il est mort. Kii wax na lii, kii wax na lee, loolu lañ fi, c'est ça qu'ils disent. En fait bu ñoom dama mort bi en fait lañ bëgg a taf Pape Cheikh, c'est ça je pense. Mort bi lañ ko bëgg a taf, te bi nga génnee ni deewul boobu ba léegi ñi ngi fexe manigancé waat beneen histoire naan deux, ñaari Cheikh Diop moo am. Ban ñaari Cheikh Diop moo fi mën a am?
Non, benn la, mu ngi nii, Cheikh Banne bii la.
Nee nañ beneen Cheikh Diop, beneen Cheikh Diop la, université la nekkoon, waaw moo dee, après Pape Cheikh dem seen kër jënd ay kii. C'est grave en fait.
Du dëgg de, du dëgg. Déggoo ma ne la xoolal.
Histoire boobu la ñuy génneewaat nii, histoire moom lañ génnee nii.
Du dëgg.
Moom lañ génneewaat naan ay beneen ñaari Cheikh Diop la, c'est ça qu'ils disent.
Xoolal, mu ngi nii, xaaral. Enterrement Kii dëgg la, xoolal enterrement wu Nicolas bi mu gaañoo.
Loolu la bëggoon wax.
Xoolal enterrement wu Nicolas, vidéo bi génn démb, sama benn xale moom moo ma ko tubaarikàlla, sama waa ji Tarawale moom moo ko dugal démb. Waaw, te Tarawale avant muy dugal vidéo bi yónnee na ma ko. Waaw, fii nii ñun ci yow kongu lañ toog. Enterrement baa ngi nii, xoolal kii nii kan la, kii nii kan la nii, kii nii nekk ni ci enterrement bi. Kii boo xoolee sax nga xam ne ku fitnaaloon Pape Cheikh la. Xoola Pape Cheikh ni muy tourné nii ci verre yi. Xaaral chéri, may ma eggale li may décortiquer nii. Xoolal boo gëstoo nii, xoolal Pape Cheikh, xoolal am na benn xool bu sévère bu mu ko xool nii. Am na benn xool bu sévère boo xamante ne mu ngi koy xool nii. Waa kay, waa ñëwal chéri, nuyu naa la. Mu ngi noonu.
Fay naa la, Rox.
Waa dangaa amoon loo bëgg a participer.
Waaw, parce que Sénégal dañu ñeme suul daanaan di sulli yëfi dof. Tey dañuy gis dara, dañuy gis dëgg dëgg ci seen tànk, di xaar ba nga changer version, ñu ñëw indiwaat yow li nga indi woon. Démb ba tey waxi wax bu teg ci yoon, démb ba tey.
Wàccal ci suuf, ñëwal chéri.
Démb ba tey wax bu tegu ci yoon nga fi teg. Amul dara loo fi teg loo xamante ne nii dañ koy laam-laame moom la wala du moom. Mais dañuy bëgg yow nga changer version bi, jël la taf la, dóor la ci kaw nit ñi, ne la ah dangay jàppale nit, dangay jàppale nit, dangay jàppale nit, ba nga changer wala ba nga xàddi, ñu ñëw indiwaat sa version teg. Del xool nag fii ba suba ba ginnaaw suba, ñii di décortiquer yépp ci say wax la ñuy décortiquer, di teg nànk-nànk, di teg di teggi, di teg di teggi.
Defal demande jatu, envoyé naa la demande bi, acceptel. Yónnee naa la demande bi.
Ci suba ba tey ñii di décortiquer li nga wax démb la ñuy teg, li nga wax démb la ñuy indiwaat. Kon yaa nekk ci voie bi, sa xeex bi nga nekk nii, bu la ci dara jële, yaa nekk ci xeex bu jaar yoon nag nga nekk nii. Dañ la bëgg a décourager loo, mais bu décourager benn yoon.
Waaw, jërëjëf chéri, merci beaucoup, jërëjëf. Jatu, jël naa la léegi, maa ngi la doon yónnee demande bi.
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa su nuyu naa la.
Jatu, yaa ngi ci jàmm, ça va?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah. Oui, au fait man dafa am rek moom lenn rek man lu ma bëgg a wax rek man si cas Pape Cheikh Diallo bi. Man dama xamante ne borom tur yu ñu jàpp ñëpp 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 ñëpp, ku ñu jàpp rek Pape Cheikh Diallo ngay wax, ku ñu jàpp rek Pape Cheikh Diallo ngay wax. Ba démb rek am na ku ñu jàpp, kooku mu ne que ñoom Pape Cheikh Diallo lañ doon kiiwee te foofu.
Def leen demande yi, dama bëgg ku pertinente. Yaa ngi dégg, ñëwuma fii, taaluma sama live pour oyo kii séparat. Nuyu naa la Rasul, nuyu naa leen, ubbi leen seen micro yi.
Salaamaaleykum Rox, na nga def?
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Sa micro baay ma man lañ woo.
Ah kon bisimilah, aywa sëñ bi Dama.
ñëwal.
Soxna Roqe, ci loo nekk?
Maa ngi nii, sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Xam nga dëkk bu fi ragal amee rek, yëf yi day mujjee débordé. Ragal amul ci dëkk bi, Pikine amul ku ragal.
Dëgg la.
Dama ni yëf yi li nga wax ne mooy dëgg, complot ngi ci, complot ay journaliste, complot ay moroom góor jigéenam. Moo ci ne. Complot nañ ko, def nañ ko yëfi saay-saay, mëne nañ ko ndomb, nañ ko wër nañ ko ndomba, loolu moo ci nekk. Ñu complot ay journaliste yoo xam ni tekkiwuñu dara, borom bopp yi ngand yi, muy ñeenti journaliste yoo xam ne dañoo complot, ñoo njëkk a joxe ay faux. Mosoo gis police ak docteur buy génne feebaru jàmbur, amul ci àdduna. Ñu use xelu nit ñi lekk.
Ah.
Waaw, Pape Cheikh Diallo xam naa comme ni ko ñu ngi xamee ci animation yi yëpp, waaye lii boo ko gisee xam ne dañ ko complot, ndax yëf yi ni ma takk naa si nit ñi daal ci kawam nii rek, attaque ko nii rek, ndax dama gis ne même journaliste yi bu ñuy wax rek, même parole bi la ñuy jël di ko sànni, même parole bi.
Dëgg la. Oh, réseau bi daw na. Damaa foogoon dangaa xam Cheikh Diop. Waa man ba tey waxuma ne dañ koo kompaloo wala lii ak wala laa. Dama ne lii dañ koo tegal kàmb pour daaneel ko, te bal yi nga xamante ne moom lañ mën a tiire Pape Cheikh pour jam ko, Cheikh Diop mii moom moo ko yoroon, te Cheikh Diop teg na jeexal, daaneel na ko, jeex na. Man li ma wax man dafa leer. Newuma nag ne deful dara, dañ koo piège ak dañ koo complot, waxuma. Je pèse bien mes mots. Dama bëgg mu leer parce que police du jàpp nit koo xam ne di la téye te gisul ci yow dara, peut-être defoo dara. Mais dama ne même bu ko doon def tam et tout, nëbboon na ko. Ki ñëw wuññi affaire yi teg ko ne lii ak lii ak lii, Cheikh Diop mii la, te Cheikh Diop moom dafa daw. Dama bëgg police ñëw jël ko indi ko, ndax moom am na ci part de responsabilité, parce que lii ci ñi ko orchestré ci la bokk. Maanaam waxuma ne ci maanaam dañoo jiiñ ak ay dañoo lii ak dañoo laa. Comme man tey ma nekk naankatu sàngara, exemple, kenn xamul fan laay naane. Bu guddee jotee damay dem baaru Soninke di fa naane, di ànd ak sama xarit. Chaque jour ma ànd fa ak sama benn xarit, te nit ñi xamuñu ne man damay dem ci baar toog di naan. Un jour ma toog, am ñu ñëw fekk ma ci baar bi ne ma fi lañ lay seetsee. Sama xarit moo leen wax ne man damay fréquenter baar sàngam. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Amoon na baar bu nekkoon ginnaaw marché Savanel, baar Soninke la tuddoon ak C André. Exemple laa leen di wax de. Tey man may ànd ak Rasul nii di dem tubaarikàlla baar la bomb coin di naan tout le temps, mais kenn xamul ne man maa ngi naan sàngara. Li may wax nag dama koy côté wax du egg dafa ko moom, damay cax. May dem baar di toog di naan sàngara, di ànd ak Rasul nii chaque jour. Waxuma ne kenn damay naan sàngara, ànduma kenn tamit, te Rasul lay àndal tout le temps. Su ma police fekkee ca baar ba ne ma copp kaay, kon xam naa ne Rasul moom moo ne police kaay, rok sa nga ca baar ba toog di naan. Lii laa wax. Rasul, ubbil sa micro te nga ñëw nga.
Salaamaaleykum Rox, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Nuyu naa.
Ma ne Cheikh Diop mooy taab ci taat. Xam nga taab ci taat bu la dalee da ngay ñamax ñamaxi, doo toog. Waaye Pape Cheikh moom xam na, Yàlla xam na. Man mii ku ko jege la, duma wax nag parce que live la, waaye Yàlla moo xam lu nëbb, moo xam lu feeñ. Man mii deretam la.
Damay dégg yi ñuy wax, sama xol naqari, mais mënuma ci dara. Ndax nit ñi li ñuy wax dara wóoru leen ci. Ñun ñi di ay mbokkam day li ñu koy tuumaal, man mii di wax ak yow wóoruma. Wóoruma. Te mën naa ne chaque 2 jours dama daan dégganteeg moom. Man wóoruma. Sénégal nag lii la ñu yàkkamti. Man duma ne moo def, duma ne deful. Ndax xawma ko ci moom. Musuma ko won, musuma ko naanee ndox. Waaye sénégalais dañoo war a maandu. Moom nag moom la turam
moom maandu moom amu fi nag.
Waa déedéet, soo gisee ma wax la loolu, soo gisee ma wax loolu, ku ne am nga droit décortiquer. Ku ne am nga droit décortiquer, ku ne am nga droit wax sa xalaat.
Ah waa, mais tam nag feebaru sida bii nag.
Non, déggoo ma ne la.
Mën naa dal sa sœur ak leen.
Waa Dégguloo ma ne la Rox, man bi yëf yi amee, waa dama ne bi yëf yi amee, man mii di wax ak yow bett na ma. Ndax doom ji nga ko jur sax nekk ak moom ci kër te la muy def doo ko xam. Bu dee moo def na ko yoon tëj ba damm caabi ci. Bu dee deful nañ ko bàyyi. Waaye Cheikh Diop mii nee naa la live la, am na yoo xam ne mënuma ko fi wax. Waaye kuy wër doomu xaraam, kuy wër doomu xaraam ba yegg si si moom, moom la. Ndax bëgg naa la, bëggatuma la, bëgg naa la, bëggatuma la. Nga ne ko waaye bu dee lool la, yow danaa la def loo xam ne àdduna nañ la ŋàbb. Moo ko wax. Moo ko wax.
Mu ne ko lan? Bëgg naa la.
Bëggu ba ma comme tan tey ma toll foo xam ni xëy na nekk naa ci loo xam ni bëggatuma ko. Ma ne naa dem tuub jéggalu sama borom, ndax Yàlla moo ne tooñ leen, bu ngeen ma jéggaloo ma jéggal leen. Mu bëmax ba sonn mu lànk, mu bëmax ba sonn mu lànk, ba mu demee li may wax rek, lekkuma ci ndab li, dama ciy xëpp suuf. Waaye loolu yëpp yoon dana ko leeral. Loolu yëpp yoon dana ko leeral. Cheikh Diop nag dinaa la jox yeneen information ci moom. Numéro téléphone danaa ko wër jox la ko. Danaa la wax yeneen, live la nag moo tax mënuma sori, mais danaa la wax yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Naa la.
Waa boobu nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay féliciter parce que en fait tey daa mel ni da nga dégg communiqué gendarmerie ak police, mooy dénonciation yi. Tey da nga ñëw ubbiwaat beneen parenthèse bu garaaw loo xam ne tey en fait dafa woon benn forte manipulation boo xam ne ñëpp dañ doon dañoo ubbiwaat benn dossier 2019 boo xam ne Pape Cheikh Diallo moo porté woon plainte Cheikh Diop. Tey ñu ñëpp ñu doon wax ne ana Cheikh Diop, Cheikh Diop dee na ak ay Cheikh Diop def na ni dañ ko rey ak affaire yooyu. Ndaxte yow ñëw nga débloqué wane seen Cheikh Diop carrément mu ngi en vie, dafa tourné changé dem takki jabaram am doomam. Te benn affaire moo am ci dossier bi, mooy question de santé publique la. En fait kaddu gi ngay wax, li ngay analyser lépp sa début live ba léegi maa ngi toog di déglu. En fait li ngay analyser tey, boo amul benn bopp, boo amul bopp, te man je pense que en fait police mu ngi lay déglu, je pense que division des investigations criminelles ñu ngi lay déglu di analyser, parce que li ngay analyser dafa am solo. Mais maanaam sénégalais parfois dañoo émotif, moo tax dégguñu sax en fait fi nga pour ñoom yaa ngi, ñoom ñu ngi jàpp ne yow yaa ngi, alors que yow défendre yow da nga nekk di dénoncer koo xam ne dafa yor feebaru quatre lettres bi di ko wàll ñeneen ñi, am jabar am doom, te c'est normal ñu dem saytu ko parce que loolu crime la. C'est normal ñu dem saytu ko parce que moom 2019 ni nga doon waxee mooy bu ñu remonté dossier ba 2019. Moom dafa chantage woon Pape Cheikh, yor ay données illicites am, yor ay photom di ko chantage Pape Cheikh. Dossier 2019 loolu moo nekk. Pape Cheikh dem porte ko plainte. Ba mu ko porté plainte, ñu dem foofu, mu ne carrément mu assumé man moom moo doon chantage Pape Cheikh, parce que Pape Cheikh daa dem ba ci biir bàyyi ko, comme ni ko dam bi ñëwee di wax, mooy dama laa nopp, nobatuma la, coow li déclenché, waaw duma la bàyyi, commencé di ko chantage. En fait il faut que sénégalais parfois ñuy déglu fu nit ñi di waxee, ñu ban di acharné wu si nit ñi. Roxu instant dafa nekk ubbiwaat beneen dossier boo xam dafa jox piste tey gendarmerie wala police, division des investigations criminelles, pour ñu mën a retracer Cheikh Diop, parce que tey ñëpp dañoo foogoon ne Cheikh Diop dafa dee. Tey jii nii tey gars yi Rox da nga ñëwaat joxaat beneen piste bu leer, mooy comme li ma la wax ne la carrément dafa mel ni da nga déglu gendarmerie communiqué bu mu def ak police, mu ne population bi buñ gisee loo xam ne ci dossier bi am na loo xam ne kii na lënk-lënk na seen poñ, nañ woo gendarmerie wala police ñu dénoncer. Bu ko defee gars yi jël piste bi, police wala gendarmerie.
Yow kii imam, bàyyil ba jeudi nga ñëw imam, kenn talu la.
Siifal yow kii ñëwal. Imaam maa la wàcce, bàyyil ba jeudi nga ñëw. Guddi àjjuma.
Yaa ngi comprendre. Léegi tey jii nii piste, beneen piste nga ubbiwaat tey, da ngaa jox gendarmerie beneen piste boo xam ne dinañ mën a def benn recherche ci Cheikh Diop, parce que Cheikh Diop moom dafa laale ci dossier bi moo Pape Cheikh Diallo depuis 2019, te Pape Cheikh Diallo moo ko porté woon plainte parce que dafa yoroon ay données di ko partager. Après ñu lijjanti dossier boobu, mu nekk benn genre médiation, ñu yóbbu Cheikh Diop garde à vue. Après ñu mujjee génnee dossier bi, ñu def ko dossier boo xam ne médiation la entre Pape Cheikh ak Cheikh Diop. Te boobu ba léegi après déggaatuñu Cheikh Diop, gisaatuñ ko fenn, mu disparaître. Kon tey Pape Cheikh tey bu ñu ko tëjee ak mafia bi tey, li nga wax dafa am solo, mooy koo xam ne tey man bopp dama am benn deal bu ma sekk ak benn nit, ñu sekk deal bi, mais ma waa koñ bi kenn xamulu ma dara, mais maag waa ji, maag Cheikh Diop ñoo sekk deal bi. Ñu dem ba ci biir, ma rocceeku bàyyi Cheikh Diop, dem nekk sama yeneen business, nekk sama yeneen deal. Cheikh Diop ne moom du ma bàyyi, daf may topp ba mu sës, parce que yor na samay preuve ak lépp, daf may chantage. Ndax dossier 2019 bi loolu moo ci nekkoon, mooy Cheikh Diop da doon chantage Pape Cheikh, Pape Cheikh.
Mais bopp xaaral, may ma tuuti, doguma la. Am na ku naan yow seex ngeen yab. Fii kenn yabul seex, parce que plus de weeru yàlla nit ñaa ngi wax diw, ah, am nañ keneen ku ñu jàpp, jàpp nañ Doudou Dieng, jàpp nañ Jibril Darame, ñu ngi def seen investigation, jàpp nañ kii. Te ba pare ñoom ñi ñuy jàpp ñoo ñëpp xamuñu ne cerveau baa ngi nii. Déggoo ma de, li may wax nii xam naa ko bu baax. Kii lépp moom moo ko tëgg, dafa tëgg li muy tëgg ba pare daw. Kon moom warul daw, ndax moom itam ci la bokk, mu ngi ci digg ñànkatang bi. Man li may wax nii xam naa ko, moom moo fi déclaré feebar. Kon nag yow mënoo jël sa bopp, jàppe sa bopp Youssou Ndour, jàppe sa bopp, jël ñeneen ñi jàppe leen maxu poobar. Man tey day mel ni man ak samay xarit ñu nekkoon tey ci benn milieu. Man tey man ma bëgg a rocceeku, bëgg a sang sama bopp, bëgg a sërëxal ñeneen ñi. Ñun kay bu ñuy takk, ñun ñëpp a war a duggandoo ci kàmb gi. Man lii moo tax ma taal sama live, taf photoom, am osé, parce que xam naa li tax ma ne la yu ci bëri moom moo ko développé. Dama ne la cadre jaay nag, mën ngaa bañ a ñëw yow en personne, yow nga jaay nit ki. Waaye déggoo ma de, man tey jii mën naa jaay bopp, mais du ma ñëw ci bopp direct, mais xam naa samay stratégie, xam naa fan laay teg, parce que nit ki bu ngeen yàggee di nga xam fan ngay jaar. Dinaa ne la ah, yow kat boo demee ci diw, jaaral fii ak fii ak fii ak fii, boo jaaree fii ak fii ak fii di nga ko. Est-ce que comprendre ngeen ma? Est-ce que xam ngeen fan laay waxee? Damay junj, du ma bëgg a egg au fond, mais peut-être yéen li may wax mën ngeen koo comprendre. Xëy na di ngeen ma comprendre bu baax a baax a baax a baax, parce que kii moo xam Pape Cheikh. Lii nii, photo bii nii ma leen tegal nii, kii lim fréquenté Pape du kenn ku ko ci fréquenté. Lii 2017 la woon, anniversaire u Pape Cheikh Diallo. Photo bii 2017 la woon, anniversaire u Pape Cheikh Diallo. Non non, yee, xaaral ma def nii. Est-ce que yaa ngi dégg? 2017 la woon, 2017, anniversaire u Pape Cheikh Diallo. 2017, 2018, 2019, ah, ba l'an 2026. Kii kon ñaata at la fréquenté Pape Cheikh? Kii ñaata at la ko fréquenté? Kon kii li xew lépp moom la, te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Déggoo ki fi yéeg nee na dafa dem ba benn instant nit ki ne ko bàyyi ma. Nekkul nag samay wax, dafa am ku fi yéeg wax ko. Peut-être Pape Cheikh dem na ba benn instant bëggatu koo fréquenté, bëggatu la ànd ak moom, mu bàyyi ko, peut-être bëgg a nekk ci leneen. Ak jalousie bi tamit, peut-être gis na ko muy doxal di def ay émission, nit ñi di ko gën a bëgg. Parce que buñ waxantee dëgg, Pape Cheikh ñëpp a ko bëgg, Sénégal kenn bañu ko. Comme ni ma leen ko waxee sànq, lii nii ko dal, am na ñoo xam ne sax duñ ko bëgg a gëm, am na ñoo xam ne tey duñu liir, am na ñoo xam ne duñu bëgg a dégg, am na ñoo xam ne bu revue de presse jotee dañuy fatt seeni nopp parce que bëgguñoo dégg. Boo xoolee rek jour biñ ne jàpp nañ ko rek, ndeysaan, boo xoolee commentaire yi nga xam ne sénégalais yi dañ koo bëgg te bëgguñoo ko dégg ne lii moom la. Da ngay gis ci commentaire yi ñu naan, da ngay dégg ci commentaire yi ñu naan alhamdulilah Beneen Pape Cheikh la, alhamdulilah, beneen Pape Cheikh la. Te gis nga moom mii terrain bi nga xam moom mi nga xam ne Lac Rose gi mu dëkk nii, tabax fa kër ndayam ba dugal fa ndayam. Terrain bi Pape Cheikh Diallo moom moo ko jox Lac Rose. Moom mii jamono ji may wax ak yow Lac Rose la dëkk, parce que benn tali la dëkkoon, ndayam ak sama ndaya yemoon, yaayam ba banne la tudd. Mère bi day wër di togg ci xew yi. Waa benn tali ñu ngi may dégg bu baax, man lu may wax lu leer naññ laa koy teg. Yaayam lañ koy dàqantaleel, moo tax ñu naan ko Cheikh Banne Diop, parce que yaayam Banne la tudd.
Moom dafa assumé ne carrément moom moo doon chantage Pape Cheikh, parce que Pape Cheikh dafa dem ba bàyyi ko. Maanaam comme tey nga am sa gel, nga jékki-jékki nga commencé jël sa yoonu bopp, sa gel mere la, commencé mu lépp loo xam ne xamal na la ko, mu commencé di la wili pande. Pour yéen ngeen mën a ko comprendre, yéen ñii di déglu fu rox si di waxee mooy koo xam ne tey man bopp am naa benn gel, ma nekk ak sama gel pendant des années, ma jékki-jékki.
Kii tëb na. Awoon nuyu nañ la. Rose, xanaa dañ laa wax pour nga yëg pour ma couper live bi.
Rox, wax maa ngi lay fay di nuyu waa
Nuyu naa la.
Comme toujours, hein, comme toujours tu es pertinente, parce que yow tamit comme li ngay wax ni si yaa du Europe da nga fay ñëw rek bi ngay nekk xale lépp da nga koy xam. Man mii di wax ak yow am na loo xamante ni xam naa ko, mais mënuma ko wax si live, loo xam ne 2016 la. Mais doo ko mën a wax révéler si live, lépp ngay mën a wax. Mais li ma leer ba leer mooy que ni Cheikh Diop mi comme li nga wax. Parce que ay liñ naan ay du yem ci boppu borom. Tey ji da doon jéem a suuxal ne defoon ni moom bu suuxalee Pape Cheikh dong lay suuxal, mais tey secte bi mu ci boole yépp, parce que bu ñu indee Pape Cheikh dinañ indi keneen, te xam nga enquête noonu la, dinañ indi keneen, indi keneen, indi keneen, te du mës a jeex, parce que lii dafa bëri Sénégal, dafay yàgg depuis 2016. Man boobu maa ngi liggéey benn waykat boo xamante ne nii jaru may wax turam, kooku tamit soirée yii la daan def. Am yeneen ñaari waykat yoo xamante ne mag ak rakk, kenn ku góor ak kenn ku jigéen, koo xamante ni spécial chaque dimanche soirée borom ñaari tur yi la doon def. Te man maa ngi doon liggéey ci boîte boobu noonu Sénégal. Gis nga lii dafay yàgg te ñi feebar dafa bari. Kii nag da doon bëgg a dugal Pape Cheikh moom kese parce que pour venger wu la, pour venger wu la. Léegi nag bu mu dugalee Pape Cheikh moom dugalaale na ñeneen, ndax ay du yem ci bopp borom. Léegi moom mi nga xam ne dafa doon dugal pour bëgg cee rocceeku, mënul rocceeku parce que moom dafa yore feebar bi. Loolu mooy problème bi. Moom ci boppam dañoo war a loqati moom fa mu mënti nekk.
Waa léegi kaay ma expliquer leen. Xam nga moom moo ne Pape Cheikh moom moo ko wàll feebar bi, mais moom mi est-ce que moom sax laa wax wàllewu ko? Est-ce que moom wàllewu ko?
Waaye loolu laa lay wax Rox, xam nga te ñi dañuy def deux.
Xaaral, moom dafa am leneen lu ñëw ci moom, parce que moom ñi ko xam dans la vraie vie Maroc la nekkoon. Est-ce que moom mii di wax naan dañ koo wàll feebar bi, est-ce que moom jëlewul sax moom feebar bi moom Maroc moom ba pare? Est-ce que moom mii sax tasul feebar bi? Est-ce que moom mii sax feebar bi indi ko Sénégal nag te tas ko? Moo tax ma ne la yow Cheikh Diop, yow mënoo rëcc, yow mënoo rëcc. Foo nekk dinañ la jëli, di nga ñëw, di nga toog, di nga wax, di nga leeral. Dama lay laaj, est-ce que yow mii jëlewoo feebar bi Maroc? Est-ce que yow contraire bi, est-ce que yow wàlle woo yow feebar bi? Kon nag feebar bi nga yor, nee nga sa jëmm bopp yow dañ la ko wàll depuis 2019, nga yor ko di ko distribuer nit ñi. Yow bi nga dalee fréquenter Pape Cheikh, loolu depuis 2010 la. Yaa ngi dégg, depuis 2010 la. Lan moo tax nga daw Maroc? Dégg naa Gambie nga jaar. Lan moo tax nga daw? Yow kay waroo woon a daw, dangaa waroon a toog. Waroo woon a daw. Yow lu jiñ njaaga yow yaay njaag. Nee nga feebar bi yow dañ la ko wàll, mais man sama jëmm bopp, man sama analyse nee naa est-ce que yow jëlewoo feebar bi nga indi ko jële ko Maroc, parce que Maroc nga nekkoon, Maroc nga nekkoon. Est-ce que yow jëlewoo feebar bi Maroc nga jàpp nga di ko distribuer? Kon yow waroo daw, waroo daw. Yow police da lay rechercher, da ngay ñëw, da ngay ñëw, parce que li nga tëgg nii doo ko tëgg ba pare. Yaa ngi dégg, nga dëbb dëbb Sénégal ba mel ni bëgg a jóg suul. Fi mu toll nii ku tëdd doo nelaw. Baayu jàmbur yi ñoo ngi leen di lim, doomu jàmbur yi, liste baa ngay dem, kenn nelawatut. Feebar bi ne xas ci dëkk bi, ñëpp a ngay dem di dépisté wu ji. Nga yóbbu fitu nit ñi, nit ñi jaaxle sonn ba pare nga dem, te yow li xew lépp yow la. Moo tax ma taf fii sa photo affiché la ne wax waa police nañ dem jëli Cheikh Banna Diop.
Chérie, continuer.
Teg ci nag, fu mu mënti nekk dañ ko war a lokkati, parce que gis nga kii ab soxor la, parce que yéen nii des fois soxor lay doon, parce que yow mënoo nga feebar ba pare, xaw ma moo ko wàllu Pape Cheikh, Pape Cheikh wàllu ko, comme je ne sais pas, mais mënoo nga feebar ba pare yow tourné waat di ko di am ay jabar, di am ay gel, di am ay yeneen ak yeneen. Tey fi mu toll nii, kii fu mu mënti nekk, dégg naa mu ngi Gambie, mais même waa Gambie démb ñoo ngi def ay live ne kii nii Cheikh Diop mii nañ ko loqati fu mu mënti nekk Gambie, génne ko, parce que feebar bi moo tax. Mais kii fu mu mënti nekk dañ ko war a loqati ba mu ñëw, ñu dagg ay bagage am, parce que kii ku nit ku bon la, nit ku bon la, parce que yow mënoo nga feebar ba pare dem takk jabar ba pare am ak moom doom. Nañu waxante dëgg, am ak moom doom. Ñii dañoo bon. Bon weesul nga amee feebar ba pare di ko wër di ko wàlle, di ko wër di ko wàlle, di ko wër di ko wàlle. Te benn affaire dama la koy wax Roxu, mooy que ni ak mbir dina toll foo xam ne Sénégal li tax nga naan secret médical nit, affaire bi dina toll foo xamante ne ni parce que ñoom dañuy génnee ñi am pour ñi nga xamante ne jege na leen ñu mën a jël seeni matuwaay, parce que ñoom tamit du ñu mën a dem ku nekk, parce que xamuñu tey moom mi kan ak kan la sikkal. Tey jii xam nga ñëpp xam nañ ne am na sida, te képp ku mu mën a sikkal, même boo ko mënta wax, di nga dem secrètement dem xooli sa yaram ba xam kii wàll na la ko wala wàllu la ko. Tu comprends? Ñii nag moom yàlla na kii moom fu mu mënti nekk dañ ko war a loqati. Loolu rek laa am ci lu may wax. Merci beaucoup et Courage.
Awa. Jërëjëf, merci beaucoup. Rose, xanaa dañ laa yónni pour nga
Déedéet.
Ah.
Man kay damaa ñëw wax ci feebar bi.
Tiifal, waaw.
Ndax xam nga sénégalais yéen nit ñi bu ñu waxee côté bi ngeen wax côté bee. Fii kenn plaider lu fi Pape Cheikh. Pape Cheikh li muy def viom la, moom moo xam. Ñun wàllum feebar bi la ñuy wax, te wàllum feebar bi bu fekkee da ko am di ko distribuer, ñun ànduñu ci ak moom te duñ ci mës a ànd ak kenn. Viom nag moom viom la, mais tamit kii du am feebar bi ba pare ñi ñi xam ne am na feebar bi ñii rey ko, ñii naan nañu close débat bi. Non, non, kenn du close débat bi, ndax xamuñu feebar bi moom mu ngi continuer moom di ko wàlle, di ko wàlle ñeneen ñoo xamante ne ay innocent lañu ak innocent yi duñ ko nangu. Moom mi dafa war a ñëw taxaw, na ñëw taxaw moom mii Cheikh Diop mii na ñëw taxaw, ndaxte tamit du yoon doo am feebar ba pare nga daw dem sa yoon.
Nañ dem jëli jabar ji de ba pare, wàcc na jabar ji de ba pare. Yow doomu jàmbur, bu la leeree ne yow sentiroo lëf, nga jël doomu jàmbur takk ko, takk doomu jàmbur teg ko rek pour bëgg a weddi tuuma. Yaa ngi dégg? Pour bëgg a ñu ne nii ah kii kat takk na jabar, liñ koy waxal amul. Non, non, kañ waxante dëgg, nga fekk xale bu innocent xamul dara nga takk ko, indil ko musiba naaru laay. Léegi nag bu ngeen bëggee carte gi gën a leer, na médecin yi dem jëli jabaram ak doom ji, ñu dem ñu defal leen test dépistage. Bu fekkee nag ñoom feebaruñu, dégg naa jabar ji dafa am malaise, jabar ji dégg naa dafa am malaise. Bu fekkee ñoom feebaruñu, bu ko defee kon ñu xam ne kon feebar bi kon du dëgg, parce que affaire feebar bi moom nii la, ci moom la tàmbalee depuis 2019. Moom moo annoncé feebar bi, moom moo ñëw ne feebaru quatre lettres bi. Kon nag moom moo xam feebaram, moo indi feebaram. Kon nag kii nañu dem jëli jabaram pour wax ko. Dégg naa jabar ji malaise la am, dafa choqué wu ba am malaise. Kon nag damay defaat beneen sensibilisation Sénégal, ngeen dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Bu dee Yàlla dafa def nga juddu sentiroo jigéen, nga dund sa dund te ngeen bàyyi suñu sœur yi ngeen di takk di leen di mbubboo te fekk sentiroo leen, juste rek pour takk leen, pour rek bëgg a wan ne ah man kat lii, te fekk kooku da nga koo teg comme benn genre meuble, da nga koo teg comme benn genre maanaam télé nii rek teg. Ñu bari ñu ngi leen di takk, ñu ngi sëy, ngeen foog ne jabar lañ, dañ leen a teg pour genre camouflage, camoufler. Moo tax jigéen ñi def leen très attention, parce que jamono ji l'heure est très grave, kenn xamul kan la ak kan la, parce que jigéen ñi bëgg nañu xaalis te nanguwuñu liggéey. Da nga ciy gis tey kenn ñëw investir la, parce que ñoom da leen koy jaral, dañuy def ci yow ay millions pour rek nëbb seen sutura, nëbb seen sac. Am na ay kilifa, am na ci kii, parce que lii sidit la. Nañu xam ne affaire homosexualité sidit la, nit ñi dañ koy judduwaale. Am na user, am ubbi, am na ci tam ñoo xamante ne comme user yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy tëdde góor, ñooñu judduwaale wuñ ko ci la plupart, ñooñu xaalis a leen ciy dugal, parce que ñoom dañuy use.
Parce que tey bu fekkee yow use nga, da ngay tëdd ak ubbi ubbi bi, yow mën na am lépp lu mu am dala koy may. Am na xale yu góor yoo xam ne xaalis moom moo leen ci dugal. Tey mën nga nekk benn xale bu góor yoroo, tey nga gis kenn koo xamante ne am na moyen yi, looloo nekk bëgg-bëggam, mu may la benn 1 million, benn 300 000, nga tëdd ak moom. Léegi nag da ngay dem nga tàmm ko, tàmm ko, tàmm ko ba nga dem mu nekk habitude ci yow. Am na ñoo xam ne xaalis moom moo leen ciy dugal. Kon fii am na yoo xamante ne nit ñi dañ koy judduwaale. Homosexualité, il faut que ñu waxtaan ci, parce que moo nekk débat bi. Nañ ko waxtaan te ñu bañ a koo demee xel ak fugg. Ñu waxtaan ko rek ci waxtaan boo xamante ne waxtaanu xel, parce que dafa doon loo xam ne feebar la te nit ñi xamuñu ko. Dafa doon loo xam ne ci sidit lay nekk, nit da koy judduwaale te nit ñi xamuñu loolu. Yéen a ngi jàpp nit di ko dóor, naan ko doxal normal, waxal normal, riijal lu tax ngay def nii, dóor ko, da ngay perdre sa temps, da ngay perdre sa temps, parce que da koo judduwaale, sidit la. Dama ne la xaaju réew mi yépp ay bisexuel la. Ñii nga gis ñu nekk ci salle de sport yépp ay gigolo bii lañ. Dafa am gigolo bii. Léegi jamono ji gis nit mu entraînement ba jàpp sax bu ko jox confiance, parce que am na ñoo xam ne dañuy entraînement ba jàpp, yor ay kii te dañuy tëdd ak góor. Salle de sport yii nii ngeen di gis nii, lu nekk fa am. Réew mi toll foo xam ne nit ñi xaalis da leen a jaral lu ne. Nit ñi dañuy jaay seen ngor ndax xaalis. Nit ñi dañuy jaay seen ngor. Am na ñoo xam ne dañuy séduire góor, di séduire jigéen. Ñaar yépp la ñuy jël. Bu leen jigéen jëlee jox leen, dañuy tëdd ak moom. Bu leen góor jëddee jox leen, dañuy tëdd ak moom. Mais nañu xam ne tamit ñu ci bari dañ koy judduwaale, siddit la, parce que yow sa hormone du bëgg jigéen. Yow ci côté boobu ci ngay amee plaisir. Feebar la. Il faut que tam ngeen comprendre. Des fois yow nit ki, yow da ngay xeex ak sa xol: non, non, kii waru koo doon, kii waru koo doon nangam. Yow ki ngay xeexal, kii daa feebar, il est malade. Comme ni mu amee ci góor, noonu la amee ci jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne tey dañoo ragal ku leen pénétrer. Non, dañuy waxtaan, kenn du ko rafetal. Am na jigéen ñoo xamante ne bu góor di tëdd ak ñoom nii, góor jël awraam di ko def ci seen kanam, dañuy jooy ba sax dañuy ragal. Peut-être loolu comme waa këppalante yi nii li ñuy def noonu, ñoom ci loolu noonu ñoom ci la ñuy yége seen bopp. Du jeex du xaaj. Il faut que des fois ñu xaw a mature tuuti, ñu waxtaan. Mais nag dañoo nekk dëkk boo xamante ne légaliser wuñ ko, mënuñu koo support. Yow nag bu la leeree ne yow lii nga, kon nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, bul sonal sa bopp. Dëkk bi nga nekk accepté wuñu ko. Boo amee say moyen, demal nga génn dëkk bi. Boo génnee dëkk bi nag, say ñun suñu yoon du nekk ci yow. Mën nga vivre sa vie calmement, yaa xam boo deewee après yaag Yàlla la. Mais nag dëkk bu mel ni Sénégal, dañ faa wax, dañ faa teg ay sart ne lii ak lii ak lii ak lii nanguwuñ ko ci dëkk bi. Mu doon loo xam ne dañ koy xeex ci dëkk bi. Sénégal ñëpp xam nañ ne day xeex borom ñaari tur yi. Même boo dëgg duggee ci kii yi gën a mag Afrique, danga ko fay gis. Mariage borom ñaari tur yooyu amoon, nga xamante ne dafa génnoon journal. Mbaa xam nga ne mariage boobu ñu bari ci lañ leen may visa ñu tukki. Mariage borom ñaari tur yooyu nga xamante ne moo amoon Mbaaw te ñu defoon ko ci journal yi, loolu dafa wër monde entier. Loolu moo tax na ñu bari xam ne Sénégal day xeex borom ñaari tur yi. Loolu ñu bari ci lañ sukkandiku. Am na benn bureau boo xam ne mu ngi Maroc, am na bureau boo xam ne mu ngi Mauritanie. Nekkul mariage bi amoon Kaolack de 2005, mariage bi amoon 2005 Sénégal, mariage bu rëy rëy ba te am ñu ci tukki, ñii dem États-Unis, ñii kii. Déedéet, am na mariage bu amoon Mbaaw. Li may wax 2005 la xawma 2008, Petit Mbaaw. Photo yi moo nekk 2008, mais mariage bi 2005 la. Dafa ma jën a jàpp ma photo yi la magasin Lifa bi génne woon 2008, mais loolu 2005 la. Ah ah, Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. 2005 la. Mansour Dieng Icône moo ko génne 2008. Affaire yi am na 3 ans mu doog a ñëw ci journal yi. Man dama joxe faux information. Li ma leen di wax ni dama koo xam, maîtriser ko. 2005 la. Fàccaam dogo ca la bokkoon dem ca la ko police ñëwee jël si ca koñ ba. Waa Duc ñu tudde ko Every Duc. Ñu ne ko loo fa doon def? Mu ne ay neem laa doon togg. Kooku ba tey ñu ngi koy woowee Every Duc. Dama ne la Mansour Dieng lii faa moo ko génne woon. Loolu 2005 la, mais 2008 lañ génne journal bi. Gis nga scandale boobu, scandale boobu dafa dem ba dafa dem ci LGBT yu mag a mag a mag a mag a mag yi, dafa nekk ci dossier yi foofu. Léegi nag boo ñaanee asile nga génne journal boobu, nga ne yow ci nga bokkoon, dañ lay jox visa Amérique, wala ñu jox la Canada, wala ñu jox la Suède wala Hollande. Moo tax la plupart boo leen di gis ñoom Hollande la ñuy dem, wala ñu dem Suède, wala ñu dem Canada, parce que foog naa dëkk yooyu ñoom ñoo ko signé pour jàppale leen, pour bu ñëwee ñu may leen visa direct. Te boo ñëwee da ngay am green card. Ñoom boo ñëwee da ngay teg sa baaraam ñu jox la këyit. Bureau bi mu ngi Rabat, ñu bari ci lañ jaare dem États-Unis. Ku ñëw boo waxee ne ci journal bu comprendre nga, dofuma dina jàpp ma lii nii ma leen di wax. Journal bi du 2008 de, mariage bi 2005 la woon ca Petit Mbao, mais 2008 la ko Mansour Dieng génne icône. Te Mansour Dieng dañ koo fay xaalis moo tax mu génne journal boobu. Journal boobu tey loolu moo tax ñu bëri tey seen avenir fi la jaaree baax. Ñenn ñi dañ leen a may visa Suède, ñenn ñi ñu may leen États-Unis, ñenn ñu may leen Hollande, ñenn ñu may leen ñoom ñëpp ñu dem tukki. Bureau bi mu ngi Rabat, am na bu nekk Mauritanie. Mën nga faa dem nag nga dugal, mën nga xaar. Xaar nag moom lay laaj. Mën nga toog nga xaar lu yàgg, nga jékki saay ñu woo la. Te ñoom bu bis buñ la woowee pour may la, dañ lay guider. Da ngay dem, ñoom ñoo lay jox këyit, ñoo lay jox kër, ñoom ñoo lay jox lépp. Kon dama leen a bëgg a wax ne leen LGBT yi dañoo am doole, peeru am doole boo xamante ne yéen góor jigéen ñii ngeen di jàpp ci mbedd yi nii di dóor, mbaa xam ngeen ne da ngeen leen di defaral? Mbaa xam ngeen ne da ngeen leen di defaral? Parce que ku ngeen ci jàpp dóor ko noonu mu am vidéo bi, bu demee ci bureau boobu bu ko dugalee dañ koy may visa Canada, wala ñu may ko Amérique, wala ñu may ko lenn. Am na ñu ci bëri ñoo xam ne fi mu toll nii kaay leen dik woo leen rek lañ yàqamte. Tey am na ñoo xamante ne nii yéen a ngi leen di lim nii, ñoom bu ñu jullee ñoom ñu ngi ñaan Yàlla ñu woo leen ci yëf yi, wala tey ñu woo leen, wala loo xam ne rek dañ leen di mënate, wala ñu am benn photo boo xam ne rek bu ko defee seen visa leer. Xaw ma ndax xam ngeen loolu wala xamoo leen loolu. Loolu affaire Nations Unies la. Waa Nations Unies ñoom ñoo gérer loolu. Moo tax yéen tur yi ngeen di lim naan nañ leen dem jàppi diw, kaay leen ñu dem de def diw, loolu mu ngi tudd HCR. HCR la tudd, Nations Unies HCR moom la association boobu tudd. Seen association bi nga xamante ne ñu ngi Rabat ak Mauritanie, HCR la tudd. Ñii ngeen di tudd naan police na leen dem jëlee, na leen dem nangam sàngam ak ñoom seen jëmm bopp, ñoom ñu ngi ñaan Yàlla pour ñu gaaw woo leen. Buñ leen woowee nii ñu jël photo bi, jël mënoot yi, buñ demee ñu may leen visa ñu génn dëkk bi. Moo tax fugg gi ngeen ciy demee nii, yéen a ngi leen di def defaraaleel te xamoo leen ko. Yéen a ngi leen di defaraaleel te xamoo leen ko. Dañuy waxtaan rek ci xel mu sell. Ñaari bureau la am Afrique, am na sax Dakar, Dakar sax am na fa. Tàppe leen HCR, am na Dakar, am Maroc, am Mauritanie. Yéen a ngi xeex boroom ñaari tur yi te ñoom ñu ngi samp seen bureau biir Sénégal toog ah jàpp seen ñàmbur.
Kon moo tax am na yoo xamante ne yéen a ngi koy def, mais yéen a ngi leen di gën a yombalal seen tukki. Te gis nga coow lii, bis buñ ci jógee nii, di nga ci gis ñu bari fa lay seen buntu di ubbeekoo ñu dem tukki, parce que dañ ciy profité bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, dañ ciy profité bu baax a baax a baax. Buñ sañoon coow li du jeex, dañuy bëgg journal yi di bind. Yéen kon déggoo leen ma de, dañuy bëgg journal yi di bind chaque jour. Dañuy bëgg ñu leen ciy limaale nii, ñu amaale seen photo, ñu def leen ci journal bi. Preuve la, preuve la. Barki Seydina Muhammad, bu jeexee nii di nga ci gis ñu baree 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 bare. Di nga leen dégg ay Canada, di nga leen dégg États-Unis, di nga leen dégg Hollande. Man maa la wax lii. Kon coow lii du coowal fugg, du coowal saaga, du coowal da loo xamante ne yéeneen ci defaraaleel ay nit. Benn passage la boo xamante ne rek dama leen ko doon wax. C'est que Mame Matar Gueye moo war a bàyyi ay waxu liste, parce que yii nii muy wax nii tey jii, ku nekk da ngay waaj a de fi mu toll nii, parce que tey am na ay genre ubbi yu ndaw yoo xam ne nii, parce que ubbi yi da cee am ay ubbi yu ndaw yoo xam ne amuñu moyen. Am na ci tey ubbi yoo xam ne ñu nga Maroc toog di xaar, dañoo dem ba dugal di toog di xaar pour ñu woo leen. Am na ci tey ubbi yoo xam ne dem nañ dugal di toog di xaar pour ñu woo leen. Léegi yéen Sénégal, coow lii bu ngeen leen mayaalee occasion nii, nga may leen promotion, nga tudd leen ci rek, ngeen def leen ci journal, nee nañ coppet journal bi dem yóbbu. Bu ko defee ñu yóbbu ko ne ah, yaa ngi gis fi mu toll nii, ah, ñoo ngi ñuy bëgg a rey, gis nga ñoo ngi ñu def ci journal bi, ñoo ngi ñuy bëgg a rey, nena nii nena naa. Bu ko defee ñu may leen seen visa, ñu dem Hollande, ñu dem Hollande. Man li ma leen di wax nii ay waxi européen laa leen di wax, parce que man nekkuma ci seen détail yooyu. Sénégal dégg tell ne damm na. Man li ma leen di wax nii, c'est preuve à l'appui, moom laa leen di wax. Kon nag nañ leen ko xeex ci cerveau ak bopp, mais xeex bi ni ngeen ko jëlee nii, ngeen jëlee ko fugg. Chaque jour ngeen ne eh diw na, ah ah, lii da ngeen koy xeex intelligemment. Doomeraam ji bu ngeen ko jàppee, moom mooy cerveau bi. Kii bu ngeen ko jàppee, ñu bëri dinañ daanu. Doome xaraam ji, doome strap ndayam ji, Seex Bann Jóob mii moom mooy dëmm bi. Lu leer laa leen di wax. Ñi ngeen di woon ñépp, kii moo jara woo, kii moo jara ñor di teg, kii rek lañu war a ne ko kaay nga teg. Ñii ngeen di tudd ñëpp ay ñu ndaw lañ. Waa Rose, ñëwal.
Ñii ñëpp ay ñu ndaw lañ. Xoolal.
Ñii ñu ndaw lañ.
L'essentiel, waaw.
Waaw, doomu xaraam ji la, moom moo yor feebar bi. Feebar bi moom moo ko yor, moom moo partagé feebar bi, moo ko xam, moo tudd turu feebar bi. Kon nag moom mii moom moo indi feebar bi Sénégal, moo ko jëlee Maroc indi ko, partagé ko. Nga pare nga bëgg a daw, doo toj sa cottu ndey daw, da ngay ñëw, doo daw, dawoo jëm fenn. Yaa indi feebar bi, yaa ko le motif nit ñi ne yow dañ la ko wàll, mais contraire bi la. Yow mii, yow yaa wàll feebar bi, yow yaa jël Maroc nekk fa di zigaloo wante di tojalante sa cott ndey ba indi feebar bi Sénégal. Yaa ko indi, yaa ko wàll nit ñi, parce que yow xaalis rek nga gëm, gëmoo dara lu dul xaalis. Xaalis nga gëm. Li ma xam lépp mënuma koo génn ci sama biir xol, damay saaga ndeyam. Kii vrai doomu xaram la. Fi mu toll dégg naa Gàmbi la jaaree.
Bu saaga, bu saaga, bu saaga.
Déedéet, yow kii imbécile la waay. Fi mu toll nii jaare na Gàmbi démb ci guddi, dégg naa dugg na Maroc déposé asile. Déggoo ma de, démb ci guddi.
Ah bon?
Waaw, dugg na biir Maroc déposé asile, dugg na biir Maroc instant bii nii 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 may waxee ak yéen. Jóge na Gambie, mu ngi biir Maroc pour déposer asile. Maa ngi ci ay tànkam, maa ngi ci ay tànkam, moom rek laay topp. Waaw, pare doomu xaraam ba pare nga ñëw takk doomu jàmbur. Ah, am seex existe te wut ak Yéen da ngeen a jaawaleek man magum jëmm dinaa jël photo jàmbur taf ko fii, ngeen naan ma ay dangaa jaawale. Ah, photo bi nekk depuis 2017, ngeen naan ma dangaa jaawale. Ah, mu ngi nii, mu ngi nii, xale bu ndaw feñaak ba bëgg a dee. Demal nga wuti liggéey, wuti woo liggéey, doomu sarab ndeyam ji. Nga yor sa koy bu mel ni kooyu fas, doomu xaraam, di teg dil di chantage pour mën a lekk. Ah, may wax nga naan dangaa takk jabar nii, sa gàttaay ngay mel ni tunca, doomu sarab ndeyam ji, bëgg lu yomb, tàyyal ak feñaak, dara jotu la. Doo góor jigéen, góor Yàlla nga, góor Yàlla nga, yor sa koy bu mel ni fas, tàyyel ak bëgg a nekk gigolo ak bëgg lu yomb, doomi xaraam. Nga jël sa koy bi roofante ko ba utal ci sa yaay terrain. Nga jëlaat sa koy bi, doome saram ndeyam ji, roofalante ko ba tabaxal ci sa ndey kër. Moo tax nee naa am na kër yoo xam dañuy xëy rek mu tàkk. Man de Sénégal am na ñu bari ñoo xam ne ñeewu ma leen. Moo tax seen doom yii di ñëw nga naan ñu naan yaay ju baax a noppal doomam, doom ju baax a noppal yaayam. Def leen très attention, def leen très attention. Fii di nga fi gis dara mu jékki saay ne jëppe tàq, parce que amin bi moo ñaaw, parce que ni mu ko amee moom moo lewut. Moo tax bu leen gis kenn baññee ko, ku nekk li nga am fier ci, parce que doomu aadama dafa lëndëm. Nit mën na yor xaalis di jaagar jaagari di dem, mais bu la waxoon ni mu def ba am, danga naan c'est pas possible. Bu la waxoon ni mu def ba am, danga naan c'est pas possible. Kii tey bu la leeroon ne tey kër gee mu dugal ndeyam ci ay roofalante tuun ca la ko jëlee, ndeyam du dëkk ci kër gi. Jabaram ji tey bu xamoon ci li mu nekkee tey, kon tey du dem ba sëy ak moom ba pare. Ndeysaan, da ci am jigéen ñoo xam ne ay innocente lañ, xamuñu dara, xamuñu dara, waa xamuñu dara. Waa réew mi nag réewu naafiq la, kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Mais gis nga jeunesse bi, dem leen ngeen wuti liggéey te ngeen bàyyi bëgg lu yomb, ndax lii lépp bëgg lu yomb moom moo ko indi. Léegi gigolo bi bari na ci réew mi, léegi gigolo bi bari na ci réew mi. Ni mu amee ay ubbi noonu la amee ay meeru doome sarab ndeyam yu bari ay vice. Moo tax nee naa leen feebar bii, feebar bii, nee naa leen feebar bi Maroc sax nag la ëppee, Maroc la ëppee, parce que xaaju ubbi gépp ñoo nga Maroc toog. Moom mii Maroc la nekkoon, Maroc la jëlee feebaram ñëw indi wàll ko waa Sénégal. Te léegi ñaata jeune a nekk Maroc? Parce que Maroc ñoom dañ koo légaliser. Maroc boo demee am na ay boîte de nuit yoo xam ne pour kii la. Boo demee Marrakech am na genre rue yoo xamante ne pour kii la. Moo tax da nga ciy gis nit jékki saay jeex tàkk, da nga ciy gis nit jékki saay mu changé benn changement boo xam ne yow da nga naan waa kii moom changé na di, da nga naan kii moom changé na di. Après tuuti nga gis nit ki di jeex di dem, nga gis nit ki mu am lu mel ni comme ça, day mel ni yaramam dafa furi. Man xaw ma ndax li ma leen di wax seetlu ngeen ko wala seetlu woo leen ko. Des fois da ngay gis nit nii nga ne nga jékki saay nga gis ko mu def déprir benn genre changement boo xamante ne mu jeex, kanamam wéet, kanam gi mel ni lu xoy, yow sax doo comprendre. Te lii mën nañ koo indil xale yi nga xam ne dañuy toog di sëy, xale yi ñuy toog di sëy parce que duñu assumer, dañuy takk ay jabar ñëw wàll leen ko. Léegi nag man doom nday man maa ngi ñëw coupé parce que defe naa ni li ci waaw, maa ngi ñëw coupé.
Loolu laa doon bëgg a wax sax pour nga
Li amoon l'essentiel yëpp wax nañ ko, mu ngi noonu. Tey lii laa leen indiloon ci problème mu Seex. Amaat naa nag leneen loo xamante ne maa ngi koy topp, mais duma ko wax. Léegi da ngeen di jékki saay rek, jékki saay le bim de ça. Comme léegi TikTok bi léegi comme nii nii laa wax la demee. Man lu ma yorati dinaa toog, mais nag duma ñëw fi di wax nag lu ma leerul. Damay toog bàyyi ba am lu ma leer nañ, ba am sama preuve à l'appui, su ma ñëwee ma teg, parce que man xeex bi ci laa bokk. Kon bu leen ne Rox day valoriser kii ak day valoriser la, parce que bu fekkoon man damay valoriser, kon tey duma taal sama live wàcc war a noppaliku di ñëw di leen expliquer naan leen lii ak lii ak lii. Nit ki boo ko bañee tamit dee ko waxal dëgg, parce que dëgg a neex Yàlla. Mais tey damaa xuloog Rox wala tey damaa bañ Rox rek, je m'en fous, damay tourner ay waxam wala damay lii wala damay laa. Arrêté leen loolu. Lii ça n'a rien à voir. Même boo bañee Rox tamit, des fois su ma waxee loo xamante ne danga ma koy nangul, mais bu leen di jël samay wax di ko dëpp.
Fi mu toll nii, lii ma fi wax yépp, bu ñu paree dañuy xool li nga xamante ni moo leen arrangé, moom la ñuy dagg daal di ma koy dugalal ci TikTok bi. Waaye man dawuma loolu parce que man ak yéen xamante ne mu ngi noonu. Kon bu ko defee, am leen jàmm. Ciao ciao, merci beaucoup.